Ñëw, il paraît 2 semaines war na ko toog liggéey si wul. Yacine Fall moo géré woon l'intérim, mais comme fi situation toll, est-ce que lu jubboo moo am moo tax mu ñuy liggéey si waat? Comme jàmm man na ci kër gi, na ñëpp ñëwaat dem si kër gi rek.
Wa am na solo de, am na solo quoi. Maanaam dellu sem nit ñi moom bëgg nañ muy ci, parce que Sonko ci administration lañ ko soxla, soxlawuñ ko ci làngum politique. Daa am benn directeur mu ne ma Sonko bi mu koy fal daf ko ne xam naa ne doo politique, mais bureaucrate nga, maanaam ci administration bi laa la soxla. Mu ne ko ndax nangu nga ma tabb la fenn? Mu ne waaw, mu tabb ko ba tey gii directeur la. Léegi Sonko moo waroon liir xam ne li benn sondage la waroon def, concentré ci administration, noppi 6 mois ci réew mi, xool ndax dinañ notation yi bu ñëwaatee ndax réew mi dina kii, parce que moom ay déclaration mooy wàññi lu bëri. Mais bu jëlee fonction nar a delluwaat ci lim, man dama jàpp ne jëlul fonction, mosut a dem sax, parce que bi mu demee mu ngi doon wax, bi bu ñëwaatee day xer di wax. Ñun fonction maanaam congé làmmiñ, maanaam mu tëj, maanaam na ma Yàlla baal, mais congé mu noppi man lañ bëgg ci moom quoi. Bu noppee rek congé la ci mën a, parce que Sonko liggéeyam di côté bilan. Bu jëlee congé, bu ko jëlul congé, na ma kenn ne lii la. Waxuma ne liggéeyul, mais na ma kenn ne lii la. Mais man congé bi ma bëgg ci moom daal. Waaw, mu toog doxul. Merci chroniqueur bi ci ruq bi. Mu toog doxut, mu dem doxut. Léegi nag gis nga sëñ Muntaxa buy waxtaan del chaque jour, chaque jour bu ne xaala, bu ne xaala chaque jour, nit ñi dañuy ibbi Alxuraan xool xaala ba mu wax ci ban aaya la tegu, ci ban chapitre. Léegi Sonko bi mu jëlee congé, constitution bi 12 chapitre moo ci ne, 103 article. Ban article moo ko may maanaam mu jël congé d'une manière imprévue, crise amul ci réew mi, dara amul, demul voyage, demul fenn? Gisuma ko ci article yi, gisuma ko ci li nga xamante ne mooy chapitre yi, dara mayu ko ko. Na jàng ci maanaam Abraham, xam nga Abraham, Abraham Lincoln.
Mooy kan?
Président États-Unis.
16e président États-Unis, bal lañ ko dóor mu dee. Te xam nga lu tax ñu ray ko? Bilan bu baax.
Bilan bu baax.
Waaw, bilan la am ñu ray ko.
Lu tax?
Parce que daanee noir il faut ñu commencer di voter. Wax ne esclavage foog mu dañ, dem guerre gagné, am ku ci mer dóor ko bal. Léegi Sonko moom ci wàllu boppam, ku ko naroon dóor yat mbalaa nga koy mbalaa mu koy dar, dinaa xeex yow. Mais bu waxee loo xam ne amut, dañ koy ne amul. Ah, dinañ ko maanaam protéger ci dëgg, ci àqulaay taala, bañ a doon yambar ci wetam, parce que yambar newul tuuti. Ah, mën nga xeebu tuuti nii ci jëmm comme man, ñàkk xam-xam, mais li nga gëm moom di nga ko wax. Léegi munul man sam papa xam naa ne am na ñàkkut, war na mën a am possibilité yor réew mi. Mais bi ñëpp yëkkatee daanee bàyyi ma toog. Sonko moo yëkkati woon loxo ne mun na yor Sénégal. Léegi Yàlla sax bi mu ñu waxee ne, parce que Yàlla tamit daa defar asamaan si, defar suuf, dem noppale ko. Borom xam-xam yi di laaj lu tax, ndax ñàkk mën la, ñu ne non, Yàlla mooy kun fa yakun, mën na lépp. Mais Yàlla jël na congé ci liggéey, mais bi mu paree daa bind ci Alxuraan nañu lii moo tax ma jël congé. Mais Sonko ci article yëpp amul bu ko may mu am sañ-sañu jël congé te expliqué wul nit ñi man la. Y a une manière d'insulter un pape. Am na benn xeetu saaga boo xam ne da nga koy saaga nit sax bu yoree junni dalay man ndax daf koy neex. Mais Sonko li mu jël congé te tegu ko fenn, bu boo ibbee Alxuraan doo ko fa fekk, amul ci xadis, xanaa xadisu Ibnu Maaja yi, parce que Ibnu Maaja li mu wax ci xadis, gars yi nee nañ wërul. Mais dara mayu ko ko. Ah, xam ne am naa mbooloo, su ma defee lu droit nanguwut sax, yor naa doole ndaw ñi pour génn ci kii bi. Mais Diomaye génne na temps war na ko ne maa yor armée bi.
Maa yor, maa ko doole. Bah oui, merci.
C'est ça.
Alors le dernier point avant ñu fait divers bi mu daal di nekk kàddu yoo nga xamante ni si moom l'expert électoral Ndiaga Sylla moo ko yëkkati. Ndiaga Sylla nee na Sonko na le premier ministre daal dinay écourté li nga xam ni moom moo nekk ses congés, parce que le 21 la waroon ñëw, waaye daal dinay reprendre démb le 18. Alors kon xam naa ne namoon na neuvième étage bi nga xamante ni si foofu lay nekk. Alors moo premier ministre temps yëpp dafa ne dafa jëloon ay congé parce que dafa sonn. Ci biir congé gis nañ ko fi mu jël bal di football ak yeneen. Ci biir congé bi gis nañ fi mu def fi terrain meeting. Ci biir congé bi tamit yu bëree bëri xew na fi. Ci biir congé bi ci lañ ñuy nemmi ko li nga xamante ne moo daal nekk tension bi nga xam ne am na digganteem ak président de la République. Déjà daal dina Reprendre travail justement, lan lañu war a mën a xaar ci ki nga xam ne moo nekk le premier ministre?
Waaw, foofu xam nga dama jàpp que ni réeroo dafa amoon seen biir rek. Cafouillage am. Kenn xamul ban voix moo audible. Mais congé bi du woon yoon. Man je vois que ni état lu sérieux la, loo xam ni ñun ñi rek soo xoolee ba ñu gëjee jël congé, kenn xamul kañ la, parce que dañu yor ay liggéeyu jàmbur. Donc état nag nekk lu gën a sérieux. Donc gisuma utilité nit ki di jël congé quoi, parce que poste aussi da nga koy mën a gérer, mënoo ko gérer aussi nga wax quoi. Mais je vois mal ay congé gouvernemental, non, je ne vois pas. Daal li soxal Sénégalais actuellement nii bari na. Sénégal dama naan nit ñi sax waruñu jël congé parce que liggéeyuñu liggéey boo xam ni mën nañu développer Sénégal. Boo demee États-Unis doo toog, ñii dañuy liggéey guddi, ñii di liggéey bëccëg. Pour te dire que ni l'économie doit tourner. Congé nag ku koy jël, c'est parce que da nga sonn ci liggéey bi wala da nga bëgg a noppalu, mais fii amul noppalu quoi. Communiqué na ko effectivement, xamoon naa dina ci dellu si parce que loolu ça ne tient pas, loolu rafetul sax quoi ci dëkk bu mel ni Sénégal, nga en tant que premier ministre nga naan dama jël congé.
Vraiment.
Et puis nga génnaat di football ak yu demee noonu. Sonko, il n'est pas si vieux vieux que ça. Su ma juumul 56 ans wala 57 ans.
Waaw.
Kooku tu as Macky Sall, je ne mosuma ko dégg su ko waxul. Parce que dafa am yoo xam ne même boo koy jël sax waroo ko wax dans la mesure où Doxalul réew quoi.
Vraiment.
Ko doxalul réew, y a beaucoup d'urgence yu fi nekk, dossiers yi ñu ngi fi. Donc fii daal li fi war a nekk rek moom mooy liggéey, liggéey, liggéey.
Bien sûr.
Voilà, donc même querelle politique yi nii jaru ko quoi. Ils doivent taire leurs kii, leur ego, ñu jéem a xool xam ni Sénégal moo yitteel ñëpp quoi. Problème d'ego dong la.
Problème d'ego.
Problème ego kese la quoi.
Alors mais nag le premier ministre parfois nag, comme moom nee na toog na 2 ans justement nekk ci les affaires de l'État, dafa sonn, jaar na justement mu dal nit rek la, du doomu aadama bu extraordinaire boo xam ne saa jóg coro ci yaramam.
Nga aji loolu laa lay wax, nee naa la Sénégal fii am na ñoo xam ne ñu ngi xëy 3 at, 4 at te jëluñu congé. C'est parce que seen liggéey bopp lañ nekk te dañu yor ay liggéey jàmbur. Donc congé moom soo ko tegee rek yaa ngi bàyyi yu bari yoo xam ne yaa ngi koy bàyyi mu demee de côté. Parce que liggéeyuñu fi liggéey boo xam ne war nañ mën a jël congé, surtout yow yaa ngi privilège yëpp. Yaa ngi ak lépp, donc man gisuma congé quoi.
Wax dëgg.
Bien sûr, si su même su nekkee que ni congé dañ ko inscrire à ce que nit ki war na ko mën a jël. Mais nga bàyyi, xam nga fii don de soi pour la patrie lañ wax.
Bien sûr.
On doit se sacrifier pour tout. Man état dama ci am lu ma ci gëm. Ñoom lu tax ma gëmoon seen wax moom mooy nit dafa war a def lu bari ci réewam te du ci xaar lu bari.
Tout à fait.
Même les privilèges yi fi nekk ci état, man gëm naa ni war na mën a wàññeeku drastiquement, dem ci population yi. Parce que on a adopté un modèle. Mooy modèle américain. Modèle américain. L'état est très budgétivore. Di lekk lu bari. Des fois ma gis sunu président génn presque plus de benn lu toll noo mënul compter ci ay oto topp ko. Ci loo xam ni mënoon nañ ko def sobrement. Mu dox ko te du jël yenn dépenses yi. Dépenses yooyu nag, ñun en tant que des états pauvres, war nañu mën a xoolee nu ñu ko réduire drastiquement ba mu wàññeeku dem ci population bi quoi. Ñun dañu gëm que ni sax li ñu doon wax que ni Sénégal député mën na fi nekk di fayeeku minimum 300 000 francs.
Tout court.
Parce que xam nga lu tax ñëpp di politique, Cheikh? C'est parce que politique tremplin la nit pour moom bu fa duggee war na mën a am dara quoi. Ku bëgg am xaalis da ngay dem nga def business wala nga def affaire. Mais politique boo fa duggee, normalement da nga war a liggéey rek, mais waroo ci xaar xaalis.
Mais est-ce que am na des volontaires engagés, duñu am un parlement vide?
Non, parce que xam nga parlement moom, da nga parce que dañu gëm aussi que ni nit aussi mënul jékki-jékki rek dem parlement ba. Nit aussi nga gis ko ci domaine communautaire mu nekk di jëriñ askanam. Nga promulguer ko mu dem ci parlement ba. Ñun suñu parti noonu lañ ko tëggee. Dañuy gis ñoo xam ni ci seen communauté dañ leen di jëriñ. Ñu ngi ci déjà bénévolement, ñu jël leen promulguer leen. Mais koo xam ni politique rek moo ko andi, amul benn expérience communautaire, xamul dara lu mu xaw, parce que yor na làmmiñam, mën na wax rek. Ñu promulguer ko ci parti politique, mu dem à l'Assemblée nationale. Kooku la mu fay wax aussi, bu fa nekkee boppam la fay nekkal, mais nekkalu fa askanam. Soo gisee dérive yu bëri di am, problème yu bëri di am, coono yu bëri bañ a faju, mooy coono yi dañ ko jël yóbbu ko Assemblée nationale, ñu waxtaanee ko fa. Mooy faux profil boobu ñuy def ci député yi, di ko def ci ñu bari ci ñoo xam ne ñoom ñoo war a jiite.
Mais un député doit représenter une communauté, wala mu nekk ci benn cause di ko xeex, ñu mën ko yóbbu mu
War a am liggéey, am liggéey ba noppi door a dem assemblée.
Voilà, surtout ça, parce que nag xam nga politique Sénégal aussi dafa am
Député yu Sénégal.
Ñu bëri am daa am ñoo xam ne duñu am liggéey après bëgg a représenter.
Xam nga Sénégal, d'habitude politicien bi, c'est quelqu'un boo xam ni yor na làmmiñ, mën na wax, nekk ci koñ bi rek, ñu ne ko politique mu politique. Mais soo xoolee, amul bagage, amul background, amul dara, amul dara lu mën a apporter à sa même entreprise buy recruter, day recruter en fonction d'un profil boo xam ni soxla na ko, mën na ko jëriñ. Mais soo xoolee ñi politique di wax ñëpp, loolu nag mooy waral retard bi ñu nekkee en Afrique ba léegi. Parce que si on avait les bons profils ci place yi ñu soxla, non, kon on décollerait. Parce que am na dëkk yu ko testé def ko. Le Rwanda exemple la ci. Ay nit ñoo xam ni mat nañ, ñu jox leen ñu jiital. Problème bi yëpp problème de profilage la, maanaam ñi war a jiite jiite wuñ, ñi war a jox joxuñu. Loolu nag damay adressé aussi responsabilité ci ñenn ñi nga xam ni bu seen bopp paree rek ñu ne seen yoon nekkul ci état. Parce que état da nga ko am loo ko waral, parce que état moo tax nga jàng, état moo tax ngay liggéey. Parce que sa cursus scolaire yëpp soo xoolee, état moo ko fay. Donc ne serait-ce que pour ça rek war nga mën a ñëw yokk dara ci sa réew, bu fa jógee ñu ne ah, kii kat yokk na lii ci réew mi. Foofu la ñu war a toll ci politique quoi.
C'est important.
Mais dañuy wax rek, dañuy wax rek. Ñun daal suñu parti jëf la woote quoi. Loolu la ñu remarqué, moo tax ñu teg parti boo xam ne Jëf liggéeyal askan wi.
Liggéeyal askan wi.
Wax jeex na, jëf moo jot quoi.
Am ngeen benn feuille de route, peut-être benn kii, benn plan projet bu clair boo xamante ni tey bés bu ngeen accéder au pouvoir, noonu ngeen di dox réew mi, maanaam les grands axes de développement.
Voilà, ay xam nga réew kenn du ko defee ci pilotage à vue. Loolu lañ xaw a remarqué ci ñi fi nekk. Maanaam ñëw amoo dara lu concret, nga ñëw ne da ngay jiite. Su ko defee da nga fay nekk naan ay plan vision 2050, après plan de redressement économique. Gis nga cafouillage boobu. Gis nga cafouillage boobu. Or que état continuité la. Macky Sall dafi ñëwoon tegoon fi plan Sénégal émergent. Émergent foo ko déggee mooy réew moo xam ni mu ngi jëm ci kanam. Donc yow boo ñëwee teg beneen plan ni plan de redressement économique, yaa ngi dagg frein boobu, yaa ngi altéré frein boobu. Or que ñun actuellement nii, il y a beaucoup de réformes yoo xam ni waroon nañ ko mën a def ci askan wi. Askan wi gis seen bopp. Macky Sall avait réalisé beaucoup d'infrastructures. Ñoom bi ñu ñëwee dañoo waroon nekk ci nit ñi. Nekk ci nit ñi. Mais Sénégalais boo xoolee sonn nañ, faju mi des na, njàng mi des na, domaine yu bari yoo xam ne boo ko xoolee des na. Ci loolu ñun on n'a pas commencé à faire de la politique pour ñëw rek ne ah, dañuy def politique parce que dañu war a wax wala yu demee noonu. Dañu nekk ci ay domaines différents yoo xam ne ku ci nekk, par exemple su ma la joxee exemple le président Cheikh Tidiane Traoré, actuellement ni mu ngi développé ay projets yoo xam ni ci wàllu liggéeyam, ay projets yoo xam ni luy jëmale askan wi kanam la dans tous les domaines nag. Dans tous les domaines. Parce que ñun noonu lañ gisee gouvernement, mooy li ma leen waxoon sànq rek. Politique moom ku koy def da nga war def ay preuves ci fi nga nekk ba pare nga ñëw sa réew ne dama bëgg a def lii dans le domaine macro, da nga koy yokk quoi. Loolu donc mooy politique, mais du leneen.
Tout à fait. Merci beaucoup. Alors Cheikh, le premier ministre daal di écourté li nga xam ne moo nekk.